Kalimaatillahi tammati min charri ma xalaq. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alladi jacalana xayra ummatin uxrijat linnaas. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyil huda wa rahma, sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahu bi ihsaanin ila yawmi ddin. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Cheikhul Xadim. Jërëjëf Serigne Touba, est-ce que Serigne Touba, cey Serigne Touba, borom Touba moroomantewul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki Sénégal yépp, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen baalu àq te di leen baalu àq, di sàkku ci ñëpp ak ñaan, di ñaanal ñëpp, di tàllal Yàlla loxo, di ko fas ci sunu xol, di ko wax ci sunu làmmiñ. Yéen ñi jàkkaarloog ñun ñëpp, Yàlla ci yërmandeem ak ñeewanteem, Yàlla na nu jéggal suñuy rëcc rëcc suñu digg ak moom. Ginnaaw loolu, noo ngi koy sant ci xéewal yi nga xam ni benn rek buñ ko ci jëloon di ko waxtaane mu doy sëkk ci lim nu defal, te kenn xamul nag nu xéewal yi toll, te loolu it moo ko wax ci alquran. Waaye li may wax saa su nekk rek te duma ci tàyyi mooy xéewal yi li muy bari bari bari, li muy baax baax baax, jóge ci Yàlla jëm ci nun, nun ñi sukk jébbal suñu bopp Serigne Touba yi àdduna ak àlaxira. Bi gën ci xéwal yooyu ci nun mooy jébbalu gin jébbalu Serigne Touba. Loolu nag dañ koy sant Yàlla ci boole gi mu nu booleeg Serigne Touba, ndax loolu coobare suñu borom la. Dañuy sant Yàlla ci boole gi mu nu booleeg Serigne Touba, di ko gën a sant ci loolu te di ko sant ci lépp, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sangub sang yi, ci lii nu génn rek bu yàggul doon gàmmu, muy màggal guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga mën ko tuddi lu ñuy wax anniversaire, mooy anniversaire rek. Kon nag tey nag li tax ñu dikk ci jataayu Murid Saadix, muy waxtaan wi ñu leen daan defal te mu taxawoon ab diir, ñu tàmbaliwaat ko, muy jataayu Murid Saadix fii ci Saxum Touba, fii ci Touba Mbakke Almahrousa, ànd ak sëriñ Alassane Sané ak mbokk yi mu àndal yépp ci liggéey bi. Di leen sant, di leen gërëm ci liñ leen dénk te ñu yor ko ci yor mu sell. Bokk yi nga xam ne ñooy topp mun dul may nu mën a gun koo fixé ci benn waxtu wala benn bis. Waaye kon saa yu ngeen dee topp li nga xam mooy Saxum Touba bi rek, guddeeg bëccëg, di ngeen di mën yi ci jàll yépp ngeen di ko mën di gis ba keroog ñu koy mën a tënk ci benn waxtu, ci benn bis, ndax yitte yi moo toll noonu. Tey nag li tax ñu dikk du loolu dëgg dëgg dëgg, waaye ak laaye biir la ak leeral la ci sénégalais yépp, ci jullit yépp, ci ñépp ñu dégg ko, ñu def ab taxaw seetlu. Arabophone yi, francophone yi, anglophone yi, Kocc Barma yi, ñépp, intellectuel yi ñépp rek, ndax bu ñu nee intellectuel rek, ñi di olof te jànguñu tubaab, jànguñu anglais sax ci lañ bokk, ndax Kocc Barma tax muy boroom xel yi xeltu tey déglu. Sénégal rek dafa toll foo xam ni am na yeneen yu ñu war a tal ak weneen doxalin wu ñu war a doxal. Génération boo xam ni day ubbi bëtam, xool li may Sénégal, li mu am mu xool ko, maanaam li ñu toll ni ñu toll nii ba defee ni Sénégal Afrique du ci moroom kenn ci wàllu ressource humaine, nu xam lan moo nu ko may, muy liggéey boo xam ni fekke wuñ ko. Li ma bëgg a jëkk nag tey mooy gërëm Sëriñ Amsatu, Sëriñ Hamzatu Abdul Ahad ak.
Ak waa Xuddaamul Xadim yépp, di ànd ak ñoom 100% ci li ñu nekk, ak ñi ci des ñépp, kenn desul ci wax ji ñu wax ak taxawaay bi ñu taxaw. Lu tax nag luy leer lay doon ci waxtaan wii, ndax nag wax dëgg Yàlla dinaa fi indi loo xam ni tey Serigne Touba du deñ mukk di ñu étonné. Boo demoon ba ni mënumaa jommal itam, di nga dem ba ci ak léeg-léeg nga gis loo xam ni dina la gën a yéem ci Serigne Touba. Mooy lan? Suñ la nee Serigne Touba waxoon na ci phénomène yi média ak communication ak réseaux sociaux, Serigne Touba waxoon na ci, di nga xam ni kii la tubaab ba waxoon a dépassé de loin ses contemporains et ses prédécesseurs. Serigne Touba a dépassé de loin ses contemporains et ses prédécesseurs. Lu waral loolu? Fa mu doon waxe jamono yooyu, bayit wii may bëgg a wax, Yàllaa dox ba ma yem ci, ma sant ci Yàlla lool, ndax ginnaaw dafa am lu ma spécialisé wu ci communication. Bayit wi moom gëm naa ni noo ko jëkk a wax fii ci mbaaxuk Yàlla, bayitu Serigne Touba wi na ko ñëpp retenir nag. Bi ma ci yemee damaa yéemu lool, bi ma ko déggee damaa yéemu lool. Serigne Touba di wax ci communication, ku la noonu Serigne Touba ca période boobu lii nuy dund dëgg la, wax na yu mel noonu ba tey, waaye phénomène communication ak média ak réseaux sociaux ak li nga xam ne moo xew ci àdduna bi nii, Serigne Touba diñu ci.